Comme ni ñu ko waxee léegi, ñu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies. Yaay, yow depuis boobaak léegi yaa ngi fii, lan nga ñu mën a wax rek ci li nga xam ne jot naa xew?
Waaw, li jot a xew fi, liñ ci mën a wax mooy doy na waar daal, ndax doom génnee na yaayam kër, dafa ñaaw, rawatina maire bi yàggal dëkk fii, ñu dëkkandoo moom fii, dëkk bu rafet 1980 ba tey suñu yaay di ànd ba ñuy dëkk parcelle boobu. Fii dara amu fi woon, àll la woon, kenn nekku fi kenn. Ñu maire bi yar ñu ba ñu màgg. Maire bi jaay na syndicat, jaay na port, jaay na marché police, ndugu lu ne la jaay, ay jouet xale. Maire bi dafa liggéey liggéey, sonn sonn. Maire bu baax, bu jullite, bëgg njaboot, sonn ci njabootam. Ah, jëkkëram nekk ak jëkkëram, muñal ko bañ tabax kër gi, taxawal ko. Yaa ngi dégg, waa ji ñëw piégé ko, ne ko dama leen defaral kër gi, mais il faut ñu yóbbu kayit yi kii fee banque pour defar leen prêt. Jël kayit yi yóbbu ko ne pour soi-disant prêt la leen defaral. Yooyu xelu maire bi. Yaa ngi dégg, ba signé am ci. Maire bi jàngul, xamul, te boobu noonu doomam yi ay xale lañ, xamuñu woon lu bari. Ñenn ñi sax tukki ne, ñaar ñi tukki ne, ñeneen ñu jigéen ñi ñeenti ñee fi des. Am na ay naafekk nag yuy génn di naan yoo xamante ne ni moom ndaw si jabaru waa ji mooy ki génne yaayam këram, jabaru waa ji def lu bon lu ñaaw lii. Am na ñuy génn naan ay nii yëg naa di falsifier ay version te nanguñu génnee seen kanam. Ñun ñuy waxkatu dëgg yi nag fekkee dëkk ci koñ bi, ñu ngi nii ne faa nga ne daaj nëbbuñu suñu kanam, li ñuy wax ragaluñ ko. Maire bi dafa muñ ci koñ bi, sonn fi, moom këram gi sa taxawal ko. Yaa ngi dégg, naa fekk yi génn nag di wax beneen version. Ñun ñu fekkee ñoo wax, ñoo génnee suñu kanam, nëbbuñu, nëbbatuwuñu, li ñuy wax ragaluñu ko. Falsifié na kër ba pare, location yi ci ginnaaw, locataire yëpp waa ji mooy encaissé, mooy encaissé location yi. Ñuy waxati xale yu góor yi bañ tukkee, ñu commencé tabax ci kaw fële, deuxième étage ba li mooy ni coow li. Waaw, ñu ne ko suñu kër baay léegi loo fi tabax, nu mu demee noonu, lu tax ngay tabax te avisé woo ñu? Mu ne leen kër gi maa ko moom, seen yaayam ko jaay 13 millions. Këru angle bu toll nii, yéen ñi filmé kër gi xam ngeen ni kër gi 13 millions. Këru Kër Massar gee nga xamante ne ci àll ba la nekk sax, kenn jaayatu ko 13 millions, 20 millions sax du ko jar, waxuma laa nag kër gi. Yaa ngi dégg, lii nag justice da cee war a wax, lii nag nitu dëgg yi dañ cee war a wax, lii Sénégal ñëpp war a mànkoo dénoncé ko, parce que lii ñaaw na trop. Génnee bagage maire 8 heures du matin la ñu yee fajar teel, génnee bagage sami sànni ko ci biti. Sa bagage yu yaay yi lépp lu mu dencoon ak ay lalam la yëpp ñu dajji ko. Police yi taxaw fii encercler koñ bi, ñun ñëpp ñu ngi taxaw. Lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la Fat Ndiaye def yaayam ji, mook jëkkëram ji Abdourahmane Diouf. Lu ñaaw a ñaaw. Man Mariétou Diallo, lu ma wax ragaluma ko. Xaw ma waa ji ko su nga xaw ma da koo reen, waaye bu deewee balaa dee sax fii la ko Yàlla di wane ba cëg ku toroxal sa ndey, Yàlla toroxal
Mais nit ñaa ngi concours di tabaxal seen yaay ay château yooyu noonu, moom mi ngi def lii.
Ñii di ko ñii di or, ñii di jëndal seen yaay or, ñii di jëndal seen yaay kër, ñii di jëndal seen yaay oto di ko rangaleen parking. Sato sax jarul lii, lii dara àdduna jaru ko. Sato sax jarul lu ñaaw lii mu def ndayam ji. Lii nag ñun ñi ñoo fekkee. Man mi 97 laa judd, maa mujjee judd ci koñ ñii toog ñi samay mag lañ, waaye li ma fekkee laay wax. Kër gi maire bi dafay sonn tey, moom jëkkëram moom moomoon kër gi. Soi-disant da leen di jàppale, da leen di moom. Waa ji fële la dëkkoon di li loué, di fay location unité 21, di fay location chaque weer. Seen caat bi këram la nekkoon. Yaa ngi dégg, muy fay location. Mu dem ba ci biir ne maire bi dama bëggoon dëkk si kër gi. Yaa ngi dégg, ñu boole njaboot yi ak yooyu, soi-disant day jàppale maire bi, jël maire bi xëcc ko def ko nii nag nang accaparé maire bi, mel ni comme si que nag doomam la, mel ni comme si que doomu maire bi da koy yéene lu baax, da koy jàppale, da koy taxaw. Loolu yëpp ay fen la, ndax na maire bi signaloo na ko, doom yi màgg ñu woon, xamuñu woon. Léegi nag doom yee màgg xam di lijjanti seen kër baay gi. Léegi génnee na leen, nañ bàyyi Yàlla, borom bët bu rëy bi gis na lépp. Te balaa looloo xew, ñun waa koñ bi duñu seetaan lu ñaaw. Te ñuy génnee suñu kanam, naa fekk yi génn nag ci YouTube bi di wax, di nëbb seen kanam. Ana la ne faa nga ñun ñuy waxkatu dëgg yi na fekkee dëgg xam lii lu leer ci kër gi, ñun ñoo taxaw wax te dañoo wane suñu kanam, la ñuy wax ragaluñ ko. Waaw kay, lu ñaaw la nag. Waaw, ak décès bi am fii nii, accident bi am Touba, 13 morts ci koñ bi, xaw ma 11, nit ñi di ko jooy pareegu, ñu war a def dëy parcelle fii vendredi, nit ñi di ko jooy pareegu, mu def lu ñaaw li ndayam ji. Bilaay dina ko gis bëccëgu ndar kaamu nag. Waaw.
Loolu kay c'est très simple. Loolu ku ko déggee, bu dee nit nga, war nga xam ne lii mooy toroxal sa bopp, parce que génne sa yaay, moom génnewul yaayam, boppam la génne. Parce que li tax boppam la génne mooy am na loo xamante ne doomu aadama su demee ba def ko, maanaam bu dee lu rafet, jàppal ni sa bopp nga ko defal, bu dee lu bon, jàppal ni sa bopp nga ko def, parce que loo def rek loolu la la Yàlla di fay. Te kii bëccëgu ndara kàmb la ko suñu borom di toroxal, won ko ni lii nga def sa yaay te moom moo tax nga am ci àdduna ginnaaw man, Yàlla dina ko ko wan.
Mais ku góor ki dans tout?
Ku góor ki moom, man kooku dama ko jëlele, parce que kooku li tax ma jëlele ko mooy doomu xar Yàlla, astafurlah, Yàlla na ma Yàlla baal sax, maa ngi saaga, parce que am na loo xamante ne sax sa xol bu tàngee boo koy wax sa doo ko tey. Maanaam ku góor gi, maanaam kooku jarul sax wax ay waxam, parce que li tax jarul wax waxam mooy kooku dafa mel ni jigéen juru ko, parce que bu fekkee jigéen la jur, nga nekk góor ak ni diggante doom ak maanaam yaay ak doom bu góor ni ñuy mel, affection bi ñuy am, man dama gëm ni kii bëggul yaayam.
Parce que ku bëgg sa yaay doo seetaan nit muy def yaayam loo xamante ne da nga koy fekkee te doo ci participer.
Mais te fekkee woo ñoom ñaar seen dundin. Tey nga ñëw sëy si biir kër gi, noonu lañ ko mën a wax, on peut dire.
Waaw, mais parce que mooy li ma la wax rek, gis nga àdduna moom day toll foo xamante ne des fois maanaam gis nga lu ñaaw lu ñaaw la. Bisu na ñaaw day ñaaw rek, bisu na rafet day rafet. Nit na bu fekkee da nga yor ay noppi garmi wala nga yor ay bëti garmi, lu baax ngay bëgg a dégg, moom ngay bëgg a gis. Mais am na foo xam ne bu ñu fa tollee ci àdduna, nit nite dof xamul dara, te waa ji nitewul, parce que lii ku nite du nangu ñu koy def doomu aadama. Même ku la jurul sax waroo ko toroxal, waxatuma laa koo jur, koo xam ni moo la daggee sa butit ci butitam génne la, yow nga munoo dara, moo lay fob, moo lay sang, moo lay jox ngay lekk, di la defal lépp. Nga xëy un bon jour sa yaay dem ba nekk sax muskàllaf. Li gën a garaaw mooy mère bi boo ko gisee da ngay xam ni kii kilifa la, dem ba nekk kilifa. Après yow sa doom xale bu tuuti ñëw génnee la, loolu dafa ëpp. Dafa ëpp.
Sànq gis ma de.
Sànq dama tuur xéwal fii parce que man dafa am nu ma mel ci sama yaay. Moo tax su ma gisee ku def yaayam yenn yi daf may metti. Mais waa ji, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala, ku jigéen ki laa ko njëkkee. Wóor na Yàlla li mu def yaayam, waa ji dina ko ko def. Waa ji tamit keneen dina ko ko def.
Mais est-ce que tey waa ji xabtalul ko jigéen tamit?
Xabtalul kenn. Lii tayeef la, liggéeyuñ ko, dara dalu ko, ndax yenn yi du liggéey. Fii xoolal, am na loo xamante ni nañ bàyyi bu dara amee ñuy jël liggéey di ko teg, loolu amu fii. Li mu def nii, parce que lii histoire la boo xamante ni long time la, L'histoire bu yàggal la, ay at ci ginnaaw la.
Non, lii kay kenn.
Du histoire u tey, du histoire u démb. Parce que man bi ma déggee réaction nit ñi laa xam ne lii du histoire u tey, histoire bu yàgg la. Kon donc maanaam bu doon loo xam ne tey la sax, ñu xëy tey tey mu am mu bees ci kanamu nit ñi, mën nañu est-ce que waa ji dafa ko dara. Mais loo xam ne ay at la, ay tribunal la, fu ne dem nañ fa. Kon donc kay lii tayeef la.
Mais waa ji, est-ce que nit la?
Dafa dof, parce que lii ku nitee du ko def, ah, parce que lii nii ku ko def sa goro, ah, ànd ceeg sa doom, maanaam koo xamante ni ndeyam ki non. Lii man bi ma ko déggee tey, barke alxuraanu karim, daa mel ne dafa am lu ñu jël ci man.
Dëgg la, ndax du sa yaay.
Te ñi ngi nekk ci koñ bi am ay tiis yu metti, ñoo xamante ni génne nañ leen seen i kër, dem denc leen, dem suuli leen. Te xoolal anam bi ñu leen génnee, sunu borom moo leen ko teg. Maanaam yow sa yaay deewul, dara dalu ko, mi ngi ni joddu, nekk jigéen ju yiw. Mère bi boo gisee da ngay xam ne kii nit ku yiw la, nga jël ko xëy génnee ko. Mais lii dafa ëpp sa waay, am na loo xamante ni du ay caaxaan quoi. Ah, moom ni mu def ni yaayam dinañ ko ko def de, au plus tard tard, lu mu yàgg yàgg dinañ ko ko def. Parce que ku toroxal sa yaay, doomu aadama sax boo ko toroxalee Yàlla da lay toroxal. Waxatuma laa nga toroxal sa yaay, loolu dafa ëpp. Barke alxuraanu karim, mais tawfeex, am jàmm.
Mi ngi craque fond en larme par rapport ak ndeysaan, parce que gis nga ko mujjee na sax insulté, saaga, ndax lii nga xam ne xew na. Ousmane, lii moom wax dëgg fa neex Yàlla, c'est la première fois ñu gis ni ni mel. Kan ak Ahmed? Waaw Ahmed, lii xew actuellement ñu ngi koy doog a gis tey. Attends, ni ñu ko waxee rek, xale yaa ngi concours jëndal li nga xam ne moo di seen yaay kër, moom mi concours génnee li nga xam ne moo di ndeyam kër. Ahmed, lii xew Sénégal lan la? Chaque jour ak lu bees. Man lii maa ngi koy doog a gis. Gis nañ li xewoon fan yii nii ci Colobane. Ok, mais léegi tey bu ñu xëyaatee gisaat lii nii, donc lii ñu xew nii lan la? Ahmed, kër gaa ngi nii. Ahmed, xoolal, kër gaa ngi nii. Ahmed, Ahmed, kër gaa ngi nii. Yaa ngi dégg, jëkkër ji nee nañ dafa sëy si, ba mu sëy see fexe ba taxale yaay ak doom. Lii xew lan la rek? Ñu bañ laa jël sa kanam rek. Waaw, ay waaw, d'accord. Léegi Ahmed, gis ngeen ko ni mu ko waxee rek, donc on continue rek. Ahmed coupé.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer.